أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, mbokki gurubu qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, seen mbokk Cheikh Mbengue moo leen nuyu ci bis bi di bisub talaata, tombeek 13 ci weeru avril 2021. Di leen ziyaara bu baax a baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala weeru koor bi nga xam ne dugg nañ ci mu dimbali ñu ban génn ci ci jàmm ak salaam, ànd koog ngërëmam, ànd koog bokk ci ñi nga xam ne da leeni goreel ci sawara, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxa ne borom bi subhaanahu wa taala bis bu nekk ci weeru koor, guddi gu nekk dana am ay jaam yu muy goreel ca sawara, te loolu guddi yépp lay doon ci koor gi. Yàlla nañ ci bokk. Di ndokkeel mbooleem jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi ak fu mën di nekk, di ñaan Yàlla nangul ñëpp, ñi woor tey ak ñi fas yéene woor suba. Ginnaaw ci loolu ñoo ngi nuyu Cheikh Mandiaye mi nga xam ne moo sàkku ci man ma am téere bu may leeral ci groupe bi, téere bi jëm ci tawxiid. Tawxiid mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala, bañ koo booleeg dara. Njariñ li nag, saa buñ leeralee téere bi ba dem ci tuuti rek daan xam njariñu téere bi ak njariñu tawxiid ci lislaam num fa toll. Ba manes naa wax ne lépp lislaam mooy tawxiid. Kon ñoo ngi sant Baye Mandiaye ci sàkku gim sàkku ci ñu leeral ab téere bu jëm ci tawxiid. Waaye di nuyu bépp jullit boo xam ne waxtaan wi wala leeral téere bi mën naa àgg ci moom ak num ca mën di egge, moo xam ay groupe WhatsApp la, moo xam fu mu mën di jaar ba egg sa ñoom, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara, di ñaan borom subhaanahu wa taala defal leen tawfiix, déggloo ñu tawxiid. Mbokki groupe bi qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, mën na ne seen tur wi ngeen tudde groupe bi de muy indi leen seenu lay bu fekkee ne li ngeen di wax dëgg la.
Loolu ayab alquran la boo xam ne boroom téere bi daf koo dégg, ba tax na téere bi nar a jël lépp lu muy wax day indi layam ci alquran, waaye indi layam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du wax rek bàyyi, dalay wax lii moo war a nekk, wax la li tax mu war a nekk, indil la wax jooja fan la ko teg, muy alquran ne la aaya baa ngi nii, indil la xadis ne la xadis baa ngi nii. Bu ko defee nag ne la yow jullit bi amatoo lay di bàyyi li nga xam ne moo war ginnaaw ba nga gisee aaya ba, waaye ak ginnaaw ba nga gisee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jullit bu nekk xam ne benn lay rek, muy benn aaya wala muy benn xadis bu wér, doy na sëkk lay ci ab jullit. Kon sun darsa tey bi mën na ne ab ubbee la rek bu jëm ci wax tuuti ci nga xam ki nga xam ne moo bind téere bi, moom mooy kan, fan la juddoo ak fan la faatoo ak kañ la faatu, waaye ak yenn ci téere yi nga xam ne bind na ko. Bu jógee ci loolu danañ ñëw ci ubbi tëb téereem, muy muqaddima bi mu def ci téere bi. Kon ci loolu la ñuy yem tey incha allah, waaye duñ fàtte it tudd njariñu téere bi, doon xaw nañ cee laal tuuti ngir képp kuy déglu son yi bàyyi xel bu baax a baax ci téere bi. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne moo bind téere bi mi ngi tudd Xaafis Ibnu Ali al Xakami, loolu mooy turam. Mu nekkoon boroom xam-xam ci diine, waaye nekkoon adib, ak waykat ku mën a way ci diine ak ku mën a bind way arab. Bokkoon ci boroom xam-xami Jizaan. Jizaan mi ngi nekk bayna al Hijaaz wala Yaman, diggante Hijaaz ak Yaman. Moo ngi juddoo dëkk bu naan Salaam, benn village bu naan Assalaam, foofu la juddoo. Fële ca fu naan Jaazaan, nga xam ne moo làmboo Salaam, fële ca moom la ko to Arabie Saoudia, Arabie Saoudite, foofu la juddoo. Moo ngi juddu woon ci atum 1342 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci atum gàddaay bi. Mu nekkoon koo xam ne da doon sàmm ak jur, ab sàmm la woon, nekkoon villageois, jàng alquran, teel koo mokkal lool, waaye nekkoon ku muus lool te gaawoon ci mokkal ak dégg. Bu daan jàng dañuy wax ne dafa gaawoon lool ci mokkal, daa nekk lu mu jàng rek daf koy gaaw mokkal, dégg ko lool. Boo demee ba am 17 at nag, mu dugg ci jàng xam-xam ginnaaw ba mu jàngee alxuraan ba pare, dugg ci jàng bunti xam-xam yi. Ànd ak loolu lépp ma nga ko booleeg di sàmm nag, taxul mu bàyyi sàmm nga. Nga ciy dégg ne maanaam jàng ak liggéey nit ki mën na koo boole te du ko yàqal dara. Mujj gi nag ay jéemi jamono mu bàyyi lépp nag, féete woo njàng mi rek. Ci la taalif ay téere yu bari yoo xam ne al Malik Saoud ibn Abdul Aziz moom moo ko financé, ñu taalif ko, ñu mool ko. Mu gën na nekk koo xam ne moo su ma doon saytu wàllum njàng mi Ci fun naan bas Saamita. Bokk na ci téere yi mu taalif muy al jawharatul farida fil aqida, xam téere bu jëm ci wàllu pas-pas, nga xam ne danga ciy dégg ne moom mbirum tawhid di teeloon na ko lool. Bokk na ca al lu'lu'ul maknun fi ahwali sanadi wal mutun, loolu ci wàllu ilmul xadis la, xam-xamu xadis. Bokk na ca anuurul faid fi ilmil faraid, loolu xam-xamu miraas la. Bokk na ca sullamul wusul ila ilmil usul, boobu it xam-xamu tawxid la ba tey, pas-pas. Bokk na ca téere bi nga xam ne moom la ñuy jël tey incha allah, muy alaamu sunnatil manshura li i'tiqaadi taifatil mansura, taifatil mansura, ci wàllu pas-pas la jëm. Bokk na ca al usulu fi manhajil usul. Seex Xaafis moo ngi faatu ci atum 1377 ci gàddaay gi, ca Makkatal Mukarrama fa la faatoo. Fekk bi muy faatu tax koo nekk mag lool, ndax nee na la mi ngi juddu 1342, faatu 1377, amul sax 40 ans yu mat. Faatoom nag, comme ni nga ko xamee, faatu boroom xam-xam moom ñëpp ko yëg, son na lool ca dëkk ba. Mbokk jullit yi, bu ñëwee ci téere bi la wax ne moom la ñuy fas yéenee leeral, muy alaamu sunnatil manshura li i'tiqaadi taifatil mansura, dañ ci tudd lenn rek ci ay njariñam, nga xam ne njariñ yooyu dafa leer ci biir téere bi. Buñ la waxee ne jàngal na sa lii ak lii ak lii, ci sensé yooyu nga dégg dana la wan njariñu téere bi, ba da nga yittewoo lool nag ngir xam ko, xam njariñ loolu. Njariñu téere bi day fees lool ci nga xam buntu bi muy jàngale, muy buntu tawxiid. Tawxiid mooy lan? Mooy li nga xam ne ci la yonent yépp doon woote, te mooy li tax Yàlla wàcce téere yi, téere yi mu wàcce, loolu rekk tax. Moo tax day leer ci bu ñëwee ci tënk bi mu tënk yenn njariñ yi ci téere bi, da nga fekk Seex Xaafis di ko tudd ci muqaddimaam bi, di la wax ne fa haza muxtasarun jalilun nafiun azimul faida jàmmul manafi. Lii kat ab tënk la boo xam ne bu màgg la, bu am njariñ la, waaye bu màgg njariñ la it te bari la ko. Yashtamilu ala qawaidi diin, day làmboo kenoy diine, kenoy diine. Loolu nag li la koy leeral mooy boo demee ba ci téere bi, da nga gis ne lim njëkk a commencé téere bi mooy ma awwalu waajibin ala al ibad. Lan mooy li nga xam ne moo njëkk, mooy li war, li njëkk a war ci jaam ñi, jaam ñi njëkk ba si ñoom, loolu mooy lan? Mu tontu ko daal ne awwalu waajibin ala al ibadi maarifatul amri alladi xalaqahumullahu lahu wala li ajli. Li nga xam ne mooy li njëkk a war jaam bi mooy mu xam mbir mi nga xam ne moo tax Yàlla bind ko. Comme téere bi lay jàngal li tax Yàlla bind la, kon dara gënta yittewoo ci yow nga xam li téere bi jàngale. Foofu la jógee leeral téere bi ci anam gu yomb, muy laaj ak tontu, mu continuer noonu, nga xam ne lu mu laaj rek day indi tontu ba, leeral tontu ba ci alquran, leeral ko ci ay xadiis. Moo tax mu jóge fa ñëw léegi lan jóge fa lan mooy abdu, lan mooy ab jaam, ñëw ci lan mooy charte jaam Yàlla, maratibul islam, diine ji maratib yi mooy lan, lu mel ne islam, iman, ihsan, loolu mooy lan.
Bu ci nekk mu xamle ko, bu ci nekk yi mu indi ay ponkam, guddal lool nag ci leeral ñaari baat seede yi, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu mooy lan? Mu guddal ci lool ngir mu leer. Bu ci nekk muy leer ay chartam yi tax mu wér. Ndax jullit bu nekk baat yi tax mu nekk jullit war naa xam li tax mu wér ak li koy yàq ba du wér. Mu jóge te ñëw leeral ponki gëm Yàlla, arkaanul iman, ñëw leeral bu ci nekk mooy lan. Jóge ca nag leeral bunti tawxiid yi, ñetti xeej tawxiid yi mooy lan, muy tawxiidul rububiya, tawxiidul uluhiya, tawxiidul asmaa wa sifaat. Muy li nga xam ne faw mu dajee nit ki kennal ci Yàlla moom rek ak jullitam wér, xam ne bu ci manqué rek diineem day yàqu. Muy kennal Yàlla ci moomeelam ak nekkam gi nga xam ne dafa nekk kenn, waaye kennal Yàlla subhaanahu wa taala ci ay jëfam. Ñaareel bi mooy kennal Yàlla subhaanahu wa taala ci say jëf, nga xam ne moom rek ngay jaamu, lépp dina leer ci téere bi. Ñetteel bi mooy kennal Borom subhaanahu wa taala ci ay meloom ak ay jëfam, nga xam ne li Yàlla mel ak ay jëfam doo ko gam-gam le wala nga koy nduróole kenn, wala ngay jàpp ne kenn mela noonu. Yooyu yëpp mu leeral ko, dina leer ci téere bi incha allah. Bam ca jógee it leeral na lan mooy gëm malaaka yi, lan mooy gëm téere yi, lan mooy gëm yawmal xiyaam, lan mooy gëm yonent yi, bu ci nekk mu leeral ko. Kon téere yi mën nan ne noonu la dem ba ca jeexantal ba mu ñëw wax ci saxaaba yi ñoom ñooy ñan, wax ci Abubakarin, tegtal yi wane ne moo war a nekk xilaaf, moo war a nekk xalifa yoon sallallahu alayhi wa sallam, leeral ci Omar, leeral ci saxaaba yi globalement. Fam ko jeexale nag mooy turu téere bi, nga xam ne loolu daf koo mujjee, muy alaamu sunnatil manshura li'tiqaadi taifatil mansura. Taifa mansura gi yoon sallallahu alayhi wa sallam wax, muy ab kuréel boo xam ne Yàlla daf leen di dimbali, jàppale leen ba ku leen noonoo bañ leen di leen xeexit doo leen mënal dara, ndax Yàlla moo leen dimbali. Ñooñu kuréel boobu mooy ban kuréel? Ñooñu mooy ñan? Mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan la tazaalu taifatun min ummati zahirin, ab kuréel ci sama xeet wi dun deñ di féete kaw, di not, di nekk ci dëgg, ba képp ku leen noonoo doo leen mën a lor, doo leen mënal dara. Kon téere bi mi ngi tudd Alaamu sunna al manshura, mandargay sunna yi nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne dafa leer, ñu tasaare ko ci ay wax yoon sallam, tasaare ko ci alquran, mu leer naññ ne li ma yoon wa, yoon woowu di leeral pas-pasi li-i'tiqaadi taifatil man naajiya al mansura, di leeral pas-pas di kuréel ba nga xam ne kuréel buy mucc la, te it nekk kuréel bu Yàlla di dimbali. Naajiya googu noonu yoon sallam waxoon ne yahuud yi nasaraan yi dañoo xaajale ko ay xaaj. Mu ne yahuud yi xaajale ko nan 70 xaaj ak benn, yahuud yi xaajale ko 70 xaaj, yahuud yi xaajale ko nan 70 xaaj ak benn, nasaraan yi xaajale ko 70 xaaj ak ñaar. Mu ne sama xeet wi ne dana xaajale ko ba def 73 xaaj. Xaaj yépp nag danañ dem sawara ba mu des benn, mu tudd ko kuréel ba mucc sawara. Kuréel boobu nag mooy ban? Est-ce que mooy ba day nekk benn kuréel bu nu xam rek bu beru naa ñëw leen ci man, wala daa am mandarga yi rek yoo xam ne ñu melawoo nooña, ñu melawoo noona rek day bokk ca kuréel ba? Loolu dana leer ci biir buñ ci tollee incha allah. Ñu ñëw ci ubbiteg téeréem. Ubbite téere bi dafa wax ne alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jacala alzulumati wan nuur thumma alladina kafaru bi rabbihim yacdiluun. Huwa alladi xalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indah thumma antum tamtaruun.
Wa huwa allahu fi samawat wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Loolu aaya alquran bu nekk ci ay aaya la yu nekk ci suratu An'am. Yàlla sant boppam subhanahu wa taala, leeral ne moom moo bind asamaan ak suuf, moo bind, moo def leer, def lëndëm. Waaye ànd ak loolu lépp, ñi ko weddi moom dañ ko mooy jaar ca ñàll wa walif ñu jaar ci yoon wéetal Yàlla, yoolu topp Yàlla. Mu leeral ne moom mooy Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ci ban ba pare nag daal di teg ay diggam, dig yoo xam ne kenn du ko jéggi, ku nekk fam la yemale rek fa ngay yem. Waaye am na dig boo xam ne moom fa la ñëpp di yem, muy bu àdduna dee tukki ñëpp war daje yamal xiyaam. Waaye ànd ak loolu lépp am na ñoo xam ne dañuy weddi di werante ci loola, nangu ñoo gëm borom subhaanahu wa taala. Yàlla leeral ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy Yàlla ca asamaan, waaye mooy Yàlla ci suuf, moom la war a jaam ci kaw, moom lañ jaam ci suuf. Waaye Yàlla mooy ki nga xam ne moo xam li nëbbu, xam li feeñ, lépp luñ defit xam na ko. Loolu aay yooyu di leeral. Bu daje ne wa ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, maa ngi seede ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, wahdahu moom rek, la sharika lahu, amul kenn kun ko war a bokk, kun koy bokkaaleel, amul kenn kun koy bokkaaleel, kenn kun bokkal leen amul. Ahadun samat, ahadun kenn la, samat moom mooy ki nga xam ne moom la ñëpp di jublu ngir seeni aajo, moom mooy ki nga xam ne amul ndey amul baay. Moo tax mu teg seen lam yalit, jurul kenn, walam yulat, kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, te amul benn ndend koo xam ne dan dend ak moom ci lenn. Ànd ak loolu lépp nag ñu weddi Yàlla, teewul ñu wax ne wa qaalu taxada allahu walada, alquran la aay boobu, wa qaalu taxada allahu waladan, ñoom ñu weddi Yàlla ñu ngi wax naan Yàlla kat subhaanahu wa taala am na doom, subhaana, Yàlla weddi na loola, tudd ak sellam ci ne moom kat doom jomb na ko. Bal lahu maa fi samaawaat wal ardi kullun lahu qaanituun, li am kay mooy moom mooy kii moom as li asamaan suuf yëpp, te lépp lu mën doon moom rek lay toroxlul, moom moo not yëpp lépp. Badiu samawat wal ard wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, moom mooy ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf, moo ko bind te xooliwu ko ci lenn, royewu ko ci lenn, te kenn jàppalewu ko ca. Bu nammee mbir li muy wax rek mooy kun nekkal, fayakun mu nekk. Lu mu bëgg bu ne kun day nekk ci sensé, moom rek moo man loola. Mu teg ci ne wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaar, sa borom mooy ki nga xam ne mooy bind lu ko neex te mooy tànn lu ko neex. Loolu ci melokaan yi la bokk, incha allah danañ ca toll ni mu leer. Mu ne maa kaana lahumul xiyaara, jaaduwul ci jaam ñi ñuy tànn ginnaaw bi Yàlla tànnee dara ba pare. Subhaanallahi amma wa taala amma yushrikuun, Yàlla tudd na sellam ci lépp loo xam ne dañ koy bokkaaleeg loola di ko dendaleel. Loolu mi ngi ci suratul Xasas aya 69. Borom indiwaat benn aaya, laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Borom subhaanahu wa taala moo sañ lépp di def lépp lu ko neex, te kenn sañu koo laaj lu tax mu def nangam, waaye moom nag moo laaj képp ku man di doon lu tax nga def nangam, lu tax defoo nangam. Mu daje ne wa ashhadu an laa ilaha anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, maa ngi seede ne sunu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sunu yonent, jaamam la, waaye yonent bi Yàlla la subhanahu wa taala. Arsalahu bil huda wa diinil haq, Yàlla yónni na ko ci njub ak diiney dëgg, li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikuun, ngir mu fesal ko, notal ko, feeñal ko ci kaw diine yépp, lépp lu diine woo ci kaw suuf, donte dafa metti wala dafa naqari bokkaalekat yi. Lu mu leen naqari, lu mu leen metti, lu ñu ko bëgg a arrêté it mënuñu si dara, Yàlla moo koy aar, mooy aar diine jooju. Loolu mooy suuratu Tawba, li yuzhirahu ala diini kullihi walaw karihal mushrikuun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi, julli ci moom, di julli ci ñoñam ak ay saxaabaam. Loolu dana lay ci bi incha allah. Allazina qadaw bil xaqi wa bihi kaanu yaadiluun, ñi nga xam ne dañoo atte ci dëgg, la nekkoon ci dëgg, la nekkoon ci dëgg la doon wéy. Wa bihi kaanu yaadiluun, te it ci dëgg rek lañ toppoon, jub kocc wa mus ñu ko wàcc. Wa ala taabiina lahum bi ihsaan, waaye di julli ba tey ak di ñaanal taabi'oon ñi nga xam ne ñoo topp saxaaba yi ci ak rafetal ak jub. Alladina ñi nga xam ne laa yanxarifuuna ani sunna, Mosuñoo jeng walif sunna, bàyyi sunna, déedéet, mosuñoo bàyyi yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu lay ñaanal ba léegi saxa taabi'oon yi nga xam ne topp nañ saxaaba yi ci topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mosuñu ko wàcc, wala yaadiluun, mosuñu ko wàcc ba tey. Bal iyyaha yaxtafuun, li am kay mooy yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak saxaaba yi rek lan toppoon ñoom. Wa biha yatamassakuun wa alayha yuwaaluun wa yuaaduun wa indaha yaqifuun. Bal li amoon kay mooy ñoom dañoo jàpp rek ci li yonent bi jàppoon ak saxaaba ya, ci loola it la ñuy bëggee ku ñuy bëgg, waaye ci loolu lay noonoo képp ku noonoo. Te it fam yemoon ca yoon wa, ñoom fa lañ yemoon, mos ñoo jéem a yokk yoon wa yonent bi sallallahu jaaroon, mos ñu koo jéem a wàññi it. Taabi'oon yooyu ñu ngi leen ñaanal bu baax. Wanaha yazubbuun wa yunaadiluun, li am si tamit mooy ñoom sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy yoon wi yonent bi sallallahu jaaroon ak saxaaba yi, moom la ñuy défendre, daañ ci gar seen bakkan ak lu mu laaj. Wala jamii man salaka sabilahum, ba tey mi ngi ñaanal képp koo xam ne daa soobu ci seen yoon woowi, soo yoonu saxaaba ak yoonu taabi'oon yi. Waxafa atharahum ila yawmi diin, topp seen jeexit wan jaaroon ba keroog Yàlla di dekkil jaam ñi. Kon képp ku jaar ci yoon wa saxaaba yi jaaroon, képp ku jaar ci yoon yoon sa jaar ak saxaaba ya, kooku yaa ngi ci biir ñaan wa. Mu tëj ne amma ba'du, loolu nag day leeral njariñi téere bi lay tënk. Borom téere bi neen amma ba'du, ginnaaw loolu, fa hada muxtasarun jalilun naafi, lii nag ab tënk la boo xam ne bu màgg la, waaye naafi bu jariñ la, bu am njariñ la, azimul faida, bu bari njariñ la, jàmmal manaafi, bu bari it lépp ay njariñ lay firi. Kon day war téere bu am njariñ la lool, julli bu nekk war koo jéem a bàyyi xel. Mun na la yashtamilu ala qawaidi diin, téere bi dafa làmboo bànqaasi kenoy diine, li téere diine ji ba du daanu, loolu la téere bi jàngale. Nga xam ne koo xam ne da ngaa jàpp ca loola, teggiwoo ko benn yoon, nga xam ne jaar nga ci yoon wu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba ya, yow moom mucc nga. Mu ne wa yatadamman usul ad-diin allazi da'at ilayhi rusul wa unzilat bihi al-kutub. Téere bi dafa làmboo cosaani diine yi, cosaan tawxiid nga xam ne ci la yonent yi doon woote. Loolu lépp dana leer ci téere bi incha Allah, ñu xam ne yonent yi lu doon woote dëgg-dëgg mooy tawxiid. Wa unzilat bihi al-kutub, Yàlla wàcc ay téere nga xam ne ndax mu wàcc téere yi lépp mooy leeral tawxiid. Mu teg ci ne wala najaata liman bi ghayrihi yadiin, te kenn du mucc koo xam ne dafa diine woo leneen lu dul tawxiid, kooku du mucc. Képp koo xam ne dafa diine woo lu dul loola du mucc. Kon li nga xam ne boo ko diine woo mucc, boo ko diine woowul doo mucc, war ngaa xam loola mooy lan. Mu teg ci ne wa yadullu wa yurshidu ila suluki al mahajjati al bayda wa manhaji al haqqi al mustabin. Téere bi day tegtale di gindi di jëmale ci yoon wa nga xam ne ci sóobu ci yoon wa nga xam ne yoon wu leer la, yoon wu jub la, waaye yoonu dëgg la. Loolu mooy yoon sax waxoon ne bàyyi naa leen ci yoon woo xam ne yoon wu yaatu la te leer naññi, guddeem ak bëccëg ñoo yam ci leeraay, kenn du ko teggi ku dul ko nar a alku. Mu ne sharaxtu fiihi umuur al imaani wa xisaali, leeral naa ci téere bi mbiri gëm, la aju ci gëm ak ay melokaanam, lépp lu aju ci gëm ak ay xeetam ak ay melokaanam leeral naa ko ci téere bi. Ba tey wa ma yuzilu jamiuhu wa ma yuzilu jamiuhu aw yunafi kamala, leeral naa ci loo xam ne day dindi gëm googa ci nit ki ba mu jeex takk, bu ko defee mu nekk yëfar bu set wicc. Aw yunafi kamala, wala muy dindi lenn ca gëm la, bu ko defee dàqonte ak matuk gëm ga, nga xam du tax nit ki nekk yëfar, waaye nag matuk gëm ga lay dàq. Loolu leeral naa ko ci téere bi. Mu ne wa dakartu fiihi kulla masalatin masxubatin bi daliliha, tudd naa ci nag masala bu nekk dama koo tudd mu ànd ak tegtalam ci alquran ak sunna. Kon téere bi li ma la waxoon mooy ne da koo tëggee ci laaj ak tontu, laaj bu ci nekk bu ko laajee pare tontu ya day làmboo alquran, ay alquran ak ay xadis. Bu ko defee li la war rek moo julli bi yow nga jàng aaya, jàng xadis, xam tontu ba, jëfe loola. Kon wa zakartu fiihi, tudd naa ci kulla masalatin, bépp masala, Masxubatan bi daliliha, mu ànd ak nag tegtalam ci alxuraan ak sunna. Lu tax loolu? Mu ne li yattadixa amruha wa tatajalla xaqiqatuha wa yabiinu sabiluha wa yabiina sabilaha, ngir ay mbiram leer, dëgg-dëggam, muy dëgg-dëgg masala boobu leer, ba tey it yoon wi leer ban xam la ciy dëgg ak lu ciy neen. Mu ne waqtasartu fihi ala madhabi ahli sunna wal ittibaa. Téere bi ne dafa yam képp, li ma ci indi dafa yam képp ci ngiru waa ahlu sunna wal ittibaa, mooy ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna mooy ñi nga xam ñoo jaar ci yoon wi yonent bi jaar ak saxaaba yi, ñoom leen gëm lay seenu ngir, loolu rek laa leeral ci téere bi. Bu ko defee wa ahmaltu aqwaala ahlil ahwa wal ibtidaa, ma neenal tudduma, dama bàyyi fële waxi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu topp seen bànneex ak di fent ci diine ji, topp bidaa. Ña nga xam ne ñoo topp bidaa, topp seen bànneex, ñoom seen manhaj, seen ngir, seen yoon, dama koo teggi, jëm ma koo laal, nekkuma sa di ko leeral, déedéet. Lu ci mel ne xawaari ji leen gëm, mu'tazila lañ gëm, jahmiya leen gëm, seen pas-pas yooya dama koo teggi. Li ma war, li ma bëgg fii rek mooy leeral rek lan mooy pas-pas ahlu sunna. Bu ko defee is hiya, ndax waxi gaa yi nga xam ne dañoo topp seen bànneex, muy ahlu ahwa wal ibtidaa ak topp bidaa, laa tuzkaru illa li raddi alayha, duñ ko tudd dul ne ngir bëgg koo tontu, di ko leeral, di kaw weddi. Loolu mooy waral ñu koy tudd. Wa irsaali sihaami sunnati alayha, ak it di jam, di sànni xeeji sunna ca kaw bidaa yooya ak ca kaw bànneex yooyu ñu xam ne mu leen topp. Te loolu nag waxat tasadda li kashfi uwaariha al aimmatul ajilla. Te am na ñoo xam ne dañoo jug jëm ci wuññi ay ayibam ak sulli ay mbóot yom yu bon. Loolu aimma ya, njiit yu njëkk ya, muy borom xam-xam yu mag yi, leeral nañ ko ci seeni téere. Boo demee Imam Ahmad taalif na ar-raddu ala al-jahmiyati wa zanadiqa min, boo demee ci foofu day leeral jahmiya ak zanadiqa, ñi nga xam ne dañoo dugg ci lislaam di yàq lislaam ci biir, ñooñu seen pas-pas yu bon mooy lan. Am na leeral bu mu indi weddi ko, indi alxuraan lu koy weddi, indi sunna lu koy weddi, dajji ko ci alxuraan sunna. Boo demee nga gis Ibnu Taymiya mu taalif Minhaju Sunna an-Nabawiyya di tontu benn chia. Gis nga loolu lépp ay téere luñ ak yeneen téere yoo xam ne ko taalif ci leeral yooya. Moo tax bii damaa yem rek ci tafsil, moo indil la rek li nga war a gëm. Nee na wasannafu fi raddiha wa ibaadiha al musannafaat mustaqilla. Ñoom ay ma yooyu, njiitu jullit, njiit yu màgg yooyu, taalif nañ ci tontu ak di weddi pas-pas yu bon yooya ak bidaa yooyu ñuy dugal ci diine ji. Te fi ay téere yoo xam ne dañ koo beral rek ngir loola. Tudd naa ci ñaar. Mu ne maa anna didda yu'rafu bi diddi wa yuxarraju bi taarifi daabitihi wa xaddi. Ànd ak loolu nag safaan ba des koy xam rek ci xam safaanam, safaanu loola. Boo xamee dëgg ga rek mu leer ci yow, da nga xam neen, ndax da nga xam ne lu wuuteeg dëgg googu neen la. Kon saa bu leen tënkalee dëgg ga ba mu leer ci yow, wax la ne lii mooy dëgg, lu wuuteeg lii nekkul dëgg, kon ci sensé da nga xam lu wuuteeg loola rek, loola mooy neen nga. Moo tax mu ne fa ida talaat shamsu lam yaftaqir nahaaru ila istidlal. Jant bi bu fenkee, bëccëg gi du aajewoo ñuy tegtaloo ngir xam bëccëg ñëw na wala ñëwul. Ndax bu jant bi fenkee rek mu leer nañ, ñu xam ne bëccëg ñëw na, kon aajewul ñuy dugg faneen ak génn faneen ngir xam ndax ñu ngi ci bëccëg wala ñu ngi ci guddi, déedéet. Jant bi feeñ na rek, muy dëgg gi leer na naññ. Kon léegi jëlatul ñuy xool ba xam lan mooy lu dul dëgg, lu dul dëgg, déedéet. Boo xamee dëgg rek da nga xam safaan ba moo dul dëgg. Mu ne wa ida stabaana alxaqu wattadaxa fa maada baadahu illa dalal. Bu fekkee ne dëgg dafa leer naññi daal di fés, lan moo fay des lu dul ak réer? Yàlla wax na ko ci ay yoon yoon, fa maada baada alxaq illa dalal. Loolu la ñëwaat dindi fii rek, ginnaaw dëgg leen nekk fa lu dul ak neen.
Mu ne waratabtuhu ala tariqati su'ali li yastayqida taalibu wa yantabih. Dama ko toftale ci manhaju li ma ko indee mooy laaj la ak ay tontu. Laaj la dama laaj. Ratabtuhu dama ko toftale ala tariqati su'al, ci yoonu laaj. Ngir lan? Ngir ma yee ki nga xam ne mooy sàkku xam-xam. Xam nga nit ki saa bu déggee ab laaj rek xelam faw mu yëngu jéem a liggéey ngir lan mooy tontu laaj boobu. Bu ko defee nag summa ardaftuhu bil jawaab, mu toftal sa nag tontu ba alladi yattadixu l amru bihi wala yashtabih, tontu ba nga xam ne ci la mbir mi leere te du am benn lënt. Ndax comme que yaa ngi doon xaar tontu di xalaat noo koy tonte, bu tontu bu ñëwee rek day leer ci yow. Moo tax Yonent salaam daana bari lu mu daan laaj moom itam, ndax bu laajee rek saxaaba yi dañu bëgg a xam gaaw liggéeyaloo seen xel doon du xam tontu ba léegi-léegi, ba pare nag ñu laaj ko tontu ba mu tontu leen. Loolu dafa bokk ci méthode di jàngale yi. Moo tax méthode bu am solo la ci jàngale mooy ngay laaj ak di tontu. Mu ne wa sammaytuhu, tudde naa ko alaamu sunnatil manshura, mandarge sunna yi nga xam ne yoon yi nga xam ne moom la tasaaroo tasaar ci alxuraan sunna, yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yoon yi nga xam ne moom lay sunna indi ak alxuraan, li'tiqaadi taifati naajiyati mansura, ngir leeral waaye jëm ci pas-pasu kuréel ba nga xam ne kuréel bu mucc lay doon, waaye kuréel bu Yàlla di dimbali lay doon. Mën nañoo tuuti nag lool ba ku bare ku ne jug bëgg leen a not, waaye duñ ko man, ndax Yàlla moo leen dimbali ci seen pas-pas bi ñu yor, nga xam ne pas-pasu yonente Yàlla ci yoon wiñ jaar, nga xam ne yoon yonente bi la ak saxaaba ya. Moo tax Yàlla du bàyyi ñuy faagal nooñu ak lu leen mën di sonal, du mujj fenn. Yàlla moo leen dimbali. Mu ne wallaha asalu, Yàlla rek laay ñaan, an yaj'ala ibtigaa wajhi al a'la, mu def sàkku jëmmam rek borom subhanahu wa taala ak ngërëmam, wa an yanfaana bi ma allamana, mu xamal ñu it, mu jariñ ñu ci lim ñu xamal, wa yuallimana ma yanfauna, di ko ñaan mu xamal ñu lu ñuy jariñ. Maa ngi koy ñaan mu jariñ ñu ci lim ñu xamal, waaye maa ngi koy ñaan mu xamal ñu lu ñuy jariñ. Ni'matan minhu la fadla wa fadlan, ni'matan minhu fadla, waaye loolu lépp ngir ngëneelam rek ak xéwalam rek, wala ñu xéwale rek, baaxam rek. Innahu ala kulli shay'in qadir, moom Yàlla lépp la man. Wa bi ibadihi latifun xabir, te it ku am ñeewantu la ak ku am ku dañ kumpa la, ku deñ kumpa la ci ay jaamam, waaye ku ñeewantu la ci ay jaamam. Wa ilayhi marji'u wal masir, te moom rek la ñuy delluwaat. Wa huwa mawlana wa ni'ma fa ni'mal mawla wa ni'man nasir, te mooy suñu kilifa, te moom rek moo mat kilifa, moom rek moo doyut kilifa, moom rek mooy ki nga xam ne moo mat ndimbal, te moom rek moo doy nekk ndimbal. Lii mooy li nga xam ne moom la ñuy yem ci sunu das tey yi, muxaddima boo xam ne moom lañ jiital. Bu ñu waree incha Allah dugg ci téere bi lamboo ay laaj ak i tontu. Commencé ma awwalu waajibin ala al ibaad, lan mooy li nga xam ne mooy li njëkk a war ci jaam ñi, jaam bu nekk lan mooy li la njëkk a war. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wallahu taala alam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أجاب فأنت إخواني وبالإخوان أقررت، فقلت إليك يا صاحي فبئس الحكم ما قلت.